شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la ajjuma 15 ci Shaabaan, muy weeru baraxlu, di juróom-ñetteelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 14 ci weeru février ci atum 2025. 15 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci ajjuma ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ajjuma ju nekk sopp nañu ko ca bëri julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng suuratul Kahf. 15 ci weer wu nekk deesu ca yeggale ab sëy, deesu ca tukki. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma mu mucc ci bépp bàkkaar ak màng mbooleem jëf yu baax yi. Allahuma inni asaluka salaamata min kulli ism wal ganimata min kulli birr. Allahumma inni asaluka salaamata min kulli ism wal ganimata min kulli birr. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kersa du indi lu dul aw yiw. Xadis bi dëppoo nañu ci. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: alxayaau laa yati illa bi xayr. Muttafaqun alayhi. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 6h16, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn, tisbaar 13h48, benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett, tàkkusaan 16h48, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett, timis 19h13, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñett, gee 20h24, juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h31, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn, di so 19h09, juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñeenti simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.